Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy. Comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi fi nga xam ni moom moo di Guédiawaye, c'est le grand champion. Ñu fekkoon nag ci salle bi muy entraîné, muy entraîné lu metti. Wax dëgg Yàlla, gën nañ koo gis ci làmb. Su ma jumul, jouru combat Ada Fass la woon ak Zarko. Combat boobu yaakaar naa ne mois de janvier la woon, xaw ma bu janvier ba léegi, yaakaar naa ne ay mois la, 5 mois xaw ma 6 mois mu toog ko, kenn dégg ko combat te amagul combat tamit. Coor yi bari na trop. Lu waral lu ni mel, dinañ ci waxtaan, waxtaan ci lu bari ci adversaire yi, waxtaan tamit ci actualité làmb, maanaam waxtaan tamit ci saison bi, ndax saison bi fi mu ne yaakaar naa ne benn combat la ci bëri, te saison bi fi mu ne tëj na. Le 27 août la war a tëj incha Allah, ci jouru Mor Kankang ak Youssou Ndour. Ñu ngi bëggee bu baax Ibulaay mi nga xam ne moom moo tëgg combat boobu. Mbër, ma lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaane làmb.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prière si Mariamu Selem, di ñaanal sama waajur jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla suuf si oyof si kawam. Di nuyu waa Zara Vision bu baax a baax, sama site bi, samay mbokk, sama lépp a fa nekk. Di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn, waaw.
Am na solo. Gannaaw bu mu nuyoo, léegi dañuy dugg ci waxtaan bi. Saison bi yaakaar naa ne moom benn combat nga ci am, mu nekk mois de janvier bi nga bëree sa digganteeg Tony, nga am fa defet. Te wax dëgg Yàlla, am mbër moom xëy na liñ koy nawee muy am ay combat di bëre di daan, mais benn combat nga am. Loolu mooy waral tam yéexaayu combat yi.
Waaw, amaana lépp ci loxo suñu borom la rek. Yàlla moom lu mu wax moom kenn mënu si dara. Waaw, amaana Yàlla moo ne Bébé Gouy Gui moom début carrière am ba léegi làmbam yi day yéex. Waaw, comme ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Booba tey ñu ngi ci doogee am bet défaite, di encourager suñu adversaire bi ñu daan ko. Waaw, kon nag Yàlla na ko ndam li jig bu baax a baax. Waaw, ñu naag ñu ngi waat si, ñu ngi si préparation bi rek, di dégluwaat gars yi bu baax, waaw.
Lan mooy waral yéexaayu combat yi? Bébé Gouy Gui dafa am lu ne ci moom wala lan la? Parce que comme ni ma ko waxee woon booy Dakar rek, xanaa tolloon ni nen ni lu ba gars yi di la daw. Lan mooy waral tam ngay am ay benn combat ci saison beeg yu mel noonu?
Waaw, genre ñooñu, booy boobu nga lim sa jaroo jaroon nga koy lim, parce que kooku noonu moo bëggul bëre quoi. Kooku moom bëggul bëre, booy boobu bëggul bëre quoi. Waaw, parce que man ba may tegle samay victoire avant maa nekk si défaite laa dugg si làmb, ma ne leen sama palmarès, sama carrière làmb, dama bëgg di lim booy Dakar. Te ba tey ba suba damaa bëgg a bëre ak moom, mais moom xaw ma lu war a tax mu bañ a bëre ak Bébé Gouy Gui. Mbapat ak arène bokkul. Dama laa daan mbapat, dama mën a ñëw ñu bëre arène quoi, parce que arène bi dafa am ay kurpeñ. Waaw, bokkul ak bëre simple quoi. Waaw, lamb yi nag xaw ma nu mu demee noonu quoi, parce que man moom damaa saf. Waaw, saf moom def naa ko mu wax dëgg fa Yàlla. Te entraînement moom sans combat ak combat damay entraîner. Waaw, man noonu laa mel quoi. Xaw ma nag gars yi lu war a tax nangu ñu jël Bébé Gouy Gui pour bëre ak moom. Man dama jàppoon ni affaire ménageur la, affaire politique, waaw, pour am combat bu baax, affaire yooyu. Waaw, dëgg la nag, ménageur moom day jouer ci mbër bu baax a baax a baax. Sama ménageur moom bokk na si lu ma gën a tardel si làmb.
Sa manager?
Waaw. Bokk.
Kan mooy sa manager yow?
Waaw, Jili moo nekkoon sama ménageur.
Mooy Père Djili Wade.
Waaw, Père Jili Wade bokk na sam li ma gën a tardel si làmb quoi, parce que làmb bi ma daan bëri yëpp maa koy coacher sama bopp. Waaw, bu duloon suma papa, suma le père Alain, amaana làmb yi jàll yëpp yu ma am victoire diggante Caatu Montagne ba Pokola sax du ma ko bëre. Waaw, ba ci agogo du ma ko bëre. Waaw, Yàlla boole ma ak moom, mu may jox ay làmb, ma ci sant Yàlla bu baax. Mais léegi nag, waaw, dañoo waxtaanaat ak staff bi, affaire yooyu, ñu changé ménageur. Instant yi seeti nañ beneen kilifa bu baax bu nekk ci làmb ji di jàppale jeune bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy teg loxo pour mu jàppale ñu bu baax.
Ah, fi mu nekkoon changé nga manager daal.
Changé naa ménageur. Instant saison bu tëj tijji laay xaar pour dem renouveler licence bi, def ko ci turam, waaw.
Saison bi mën naa ni benn combat nga ci am. Ndax loolu mos na laa dal tam nga am ci maanaam diir saison bu yàgg nga am ci benn combat wala ñaar?
Waaw, loolu moo wax dëgg fa Yàlla yàgg na maa dal, te à cause mbëri laay wax, mbëri ñoo nangu ñu bëre ak man. Moo tax damay toog gis combat boo xamante ne nee nañ làmb ji yàqu na, mu ngi si jafe-jafe, ma sauver làmb ji, ma jël combat bi. Man loolu ma dugal ci bëre diggante caat kii Caatu Montagne, Pokola. Loolu moo ma si dugal ba ci Tony Junior bi ma daan nii.
Damay def année blanche ba fin saison, ñu ne ma diwa ngi, ma jël ko, parce que damay bëgg a bëre, damay entraîner at lomb, du ma am combat. Kon damay gis benn làmb ju yàqu, mu leeral kii bokkuñu yoon, dama ko ëpp tur si làmb, ëpp ko coowu làmb, mais damay wàcc bëre ak moom. Mun na nekk sama morom nag, mais maa ko ëpp coowu làmb. Waaw, man moo tax nag damaa toog ren quoi, ne loolu dootuma dalati quoi. Ménageur joué sama carrière, ménageur joué sama carrière, làmb ju ma arrangé wul du ma ko bëre, waaw.
Léegi saison bi tëj na, yaakaar naa dimanche la war a tëj. Lamb ji noo ko gisee ci maam ci saison 2020, saison 2022 jàpp 2023?
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax. Waaw, di encouragé waa écurie Mor Fadam bu baax a baax a baax a baax, ndax ren li ñu dal moom du suñu coobre, du suñu ñàkk jom, du suñu dara, parce que daawati jéeg ñun ñoo fi jël pay quoi. Ren Yàlla dogal xaaju mbër écurie Mor Fadam yëpp, espoir yeeg poids lourd yeeg ñëpp ñàkk. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di encouragé mbaytin bu baax, di ko di encouragé mbaytin bu baax a baax a baax. Waaw, di xam ne loolu làmb la rek.
Waaw. Safara keroog jël naa ko, am na ay kàddu yoo xam ne wax na ko ci école de lutte Mor Fadam. Écurie bu ñu xamoon ci ay victoire la woon, nekkoon ci dynamique bu baax a baax a baax, bari woon coow tamit lool. Mais fi mu ne wax dëgg Yàlla dafa am ay jafe-jafe yu bari. Jafe-jafe yi lan moo ko indi, lan moo indi jafe-jafe yooyu? Ndax gis nañ génn nga fa daanu, doon ko Safara, yaakaar naa moo fa génn daan diggante ma Menga Mbooro, mais ay mbaytin ñëpp noo daanu. Lan moo waral lu mel noonu?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla mooy comme ni ma la ko waxee, mbiru Yàlla la rek, mbiru Yàlla la rek. Wax dëgg fa Yàlla, Bébé Gouy Gui làmbam ba mu simbee ko, ku ko xamul sax ak fekkewul entraînement, ba mu simbee ko ñëpp xam ne liggéey na. Eumeu Sène junior même chose, Mbaye Tine même chose, mais Yàlla mooy maye ndam, Yàlla mooy maye ndam. Te mbëri ñu bëreel du question ko dañoo mun wala dara, Yàlla ay jagle ne tey kii laa may ndam, may ko ndam. Mais ñu si sant Yàlla bu baax. Déwén na ñaan Yàlla ñëw mobiliser, boole suñu xalaat, suñu doole ak suñu xam-xam, liggéeywaat, ñaan Yàlla jël pay ci saison bii di ñëw quoi, waaw.
Seen tête de file, yaakaar naa ne moom démb def na ab sortie. Moom ci tête de file yi Mor Fadam yi la bokk. Équipe Mor Fadam foofu lañ ko ñu bari xamee muy Guy gi. Dem na def na ab sortie, nee na moom du ñëwati école de lutte Mor Fadam. Xaw ma nag lu tax mu wax ko, mais yéen xam ngeen, moom tamit xam na yaakaar.
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla seetaanu ma ko quoi. Te moom wax dëgg fa Yàlla, Bébé Gouy Gui ngi si ginnaawam tey, mu ngi si ginnaawam suba. Képp koo xamante ne yaa ngi écurie Mor Fadam, waxuma sa écurie Mor Fadam, Guédiawaye, maa ngi seen ginnaaw. Waaw, dañ leen ñaanal jàmm, ñaanal leen ñu boole suñu xol ak suñu xalaat nekk benn quoi.
Est-ce que mi ngi leen di jàppale, mi ngi leen di taxaw ci wàllum entraînement wala ci wàllum moyen beeg yooyu?
Waaw, mu ngi ñuy jàppale bu baax, mu ñuy jàppale, mu ñuy conseil. Waaw, mu ñuy jàppale, mu ñuy conseil. Comme man mi Bébé Gouy Gui, sama turandoo may jàppale, mu may conseil, maa ngi koy nuyu en passage bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Am ngeen relation yéen ñaar?
Kooku wax dëgg fa Yàlla, su ma duggoon gaaleem léegi léegi nii, biir néegam laa jëm. Guy gi, man nag sama doomu ndey Malick, benn loxo lañ daan yëkkatee di dugal ci biir otoom. Ba keroog bu may nekk mbër, topp si ginnaawam ba tey ba suba. Kooku Yàllaa ma boole ak moom. Waaw, sama mbokk yi dañ naan Bébé Gouy Gui dafa yàq jàngem ngir Guy gi, te rëccu ma ko nag, parce que yar na ma yar bu baax, teg na ma si ay conditions yu baax a baax a baax, te maa ngi gis sama bopp, naw ma kenn, te sama du ma génn sa gars yi di yàq sama der si mbedd. Bébé Gouy Gui mel na ni, mel na nii, parce que daf ma teg si ay conditions yu normal. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ko nuyu bu baax a baax a baax ak waa Gaalem.
Loo gis ci moom ba tuddee ko sa bopp? Mën a bëre la wala fulla gi wala fayda gi?
Waaw, dafa nekkoon koo xamante dafa am fulla ak fayda, am jom, ñeme lu muy def, dafa ñeme lu muy def. Waaw, moom wax dëgg fa Yàlla, guy gi bi nga xamante ne moom lañ xamoon, buy dem Thiès du tàggu kenn, dem raafale waa Thiès ñibbisi. Guy gi bi nga xamante ne bu génnee fii di dem entraînement du woo kenn, xanaa ñii ñu topp ko. Guy gi bi nga xamante ne moom moo fi bëriwoon ak Ama Baldé, parce que Yàlla déggoo de, boo xoolee ñun ñi nekkoon si koñ bi, nekk ay boy yu ndaw di daw jàngi ngir dem seetaani guy gi entraînement, di dagg 200 saako joor nekk fa. Non, lu garaaw laa la wax, billaahi, ku am fulla am fayda ci lu muy def, barki Yàlla.
Nee na gars yi dañ koy xeex de, xaw ma fan, xaw ma fu ñu koy xeexee nag moom, mais demoon nañ ba yóbbu ko ci ay sëriñ ak yu mel noonu.
Non, wax dëgg fa Yàlla moom, man yooyu moom xaw ma si dara moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que man moom jamono ñu toll nii, Bébé Gouy Gui muy si ruqam ak ay mbokkam, entraîné, tëdd nelaw. Bon, boo xoolee sax Làmb sax gëj naa faa dem. Dimanche bii daal laa bëgg a dem làmb. Waaw. Parce que man mënuma concevoir Bébé Gouy Gui nekk ndaw di yëngu ci làmb, prouver, daan ay champion, gars yi di coow champion yooyu ci làmb te mënuñu koo boole ci ñooñu. Loolu moo tax pensa yi damay su ma toogee wéet di xalaat loolu du ma bëgg a dem làmb. Billaahi. Mais damay xam ni yàllay jagle quoi, yàllay maye, kenn mënu si dara. Delloo sa xel si yàlla rek, xam ni ay nit nañ lañ quoi. Billaahi.
Léegi coow li bari na ci digganteem ak Franc, ñu naan digganteem ak Quench, ay Moussa Ndoye ñu ngi koy wax. Ban combat moo gën a jaadu, maanaam Gouye Gui jël ko jamono?
Waaw, làmb ji moom Gouye Gui su bëggee bëreeg Franc, Franc bëgg a bëreeg Gouye Gui te staff Franc d'accorduñu, duñ bëre. Bu staff Gouye Gui d'accordul, duñ bëre. Comme ñooñu en tant que seen staff bi ñoo waxtaan seen biir ba juboo si kàddu. Bu fekkente Quench la bëgg a bëreel te staffam bëgguñu, du bëreeg ñoom. Affaire daal waxtaan ba juboo la rek. Waaw, ku ko ci yàlla booleel daal damay ñaan yàlla, yàlla na Gouye Gui am ndam. Waaw.
Bëri nga ak ay champion yu bari, comme ni ma koy waxee saa su ne rek, bëri nga ak ay caatu montagne, bëri ak ay Pokola ba nga koy daan baat ak tontu la woon yéen ñaar, nga dóor ko ba mu daanu, yaakaar naa nga kaawu ko. Diggante mag agogo noonu, ay champion yu bari yoo xam ne sax fàtte naa leen, bëri na ak ñoom daal di leen daan, maanaam 7 8 8 8 combat nga am ci 7 victoire, benn défaite. Léegi toogaay bi fan nga jëm, ndax adversaire yi bari na te da ngaa war a amaat combat saison bi di ñëwaat incha allah.
Waaw, fii moom ñu ngi tàllal loxo rek promoteur rek. Waaw, ak di wax ménageur bu bees bi, Laxaan Ndiaye moo nekk Seras, ah. Waaw, président ménageur yi. Waaw, di ko tàllal loxo di ne ko ñun dénk nañ ko suñu bopp quoi. Waaw, moom mooy xool li jaadu si Bébé Gouy Gui rek def ko. Mais ñun daal bëgg nañ combat bu jaadu bu ëpp coow lamb yi ñu jugee ñu ne tey la ñuy rey Bébé Gouy Gui, ñu ñëw wane waat suñu bopp quoi. Waaw.
Sa diggante ak Ñagas 2.
Waaw, wax dëgg fa yàlla mooy comme ni ma la ko waxee rek. Instant moom du ma si nekk sax di wax booy bi def na nii, man su ma sañoon tey armée laay bëreel.
Armée man benn baraak.
Armée benn baraak, mais du ma fi nekk sax di débat ci benn booy, parce que booy boo fi laaj ne Bébé Gouy Gui daf maa waaj wala daa jógee si defe day defarwaat pour ñëw, du ma ci laaj benn booy. Fii làmb joo làmb maa fi ëpp adversaire, wóor na yàlla maa fi ëpp naataangoo ci làmb ji, mais du ma fi lim kenn, du ma fi wax ak benn booy naka su dul noonu, parce que booy boo fi laaj nga jël. Booy Dakar jàpp naa ni ndaanaan la, ñaata at ma koy laaj nangu maa jël si làmb, di dem di laaj ay booy yoo xamante ne démb lañ doog a door si làmb.
Mais ay Bojo fii ba ci ay jeex jàmm ak ñoom kii ñoom Ñagas 2, parce que xale yooyu ay ndaanaan te ñu ngi wane seen i preuve.
Maa ëpp adversaire si làmb ji billaahi, man bañuma kenn, man bañuma kenn. Ñu am coow si làmb, Abdou Laxaat pare pour ma bëreek ñoom, ma bëreek ñoom. Waaw.
Kon pare nga pour Ñagas daal.
Yàlla xam ne pare naa pour ñëpp, pare naa pour ñëpp. Ku ma yàlla booleel rek, waaw, yàlla na ma ci yàlla may ndam. Ku ma suñu borom booleel daal pare naa pour bëreek yow. Waaw.
Guédiawaye fi mu ne jëm na ci dimanche incha allah, Youssou Ndour Baye Balla Mor Kankang, combat boobu noo ko gisee en tant que seen frère mu Youssou Ndour, doon te ko bokku leen écurie waaye yéen a bokk Guédiawaye bi, combat boobu loo ko ci wax?
Waaw, Youssou mooy comme ni ma koy waxee rek, fii loolu liggéey rek ngay fayeeku. Kooku moom xolam a rafet, nit ku baax la, grand frère bu baax la. Ñu ngi koy ñaanal yàlla moom bu jour ba ñaanu Géejawaay yëpp ñu boole ko këpp ko mu dem daan Mor Kanka ñibbi si waat ci kàttum yàlla suñu borom ak baaxam. Waaw, ak làmb ji nu munti demee, mu métti mu gaaw, yàlla na ko suñu borom may ndam. Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, di la delloo bëggee bu baax, di la nuyu bu baax a baax, yaag suma doomu ndey. Waaw, Jo maa ngi koy bëggee bu baax, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp. Waaw, di nuyu waa salle bi ma nekk. Waaw, suma grand Claude maa ngi koy nuyu bu baax, comme tey dafa xaw a tawat quoi moo tax ñëwul, ñu ngi koy nuyu bu baax moom ak famille bi yëpp. Waaw, di nuyu Ibou, coach Ibou bu baax. Waaw, sama coach nag maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, fàttewuma ko vieux bu Jak Siraat, maa ngi koy bëggee bu baax, suma coach la, samay lamb yëpp moo ko pare, moo ko pare lamb yi, moo may physique loo, moo may boxe loo. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Assar moo doon nuyu samay mbokk nag. Voilà.
Nuyu ñëpp.
Waaw, di nuyu sama papa Père Alain. Père Alain maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Assane Sall, maa ngi koy nuyu bu baax.
Aw ma fayam. Di nuyu Modou Diol, Modou Diol maa ngi koy nuyu. Di nuyu Papis Dabala. Di nuyu Auguste ba ci France, ancien joueur Jaxaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Père Kandia, borom marché poisson, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma doomu ndey, suma lépp, Léo bu Luxembourg, maa ngi lay bégee bu baax a baax a baax. Di nuyu Cheikhou Yàlla yi daaf, di la wax Bébé Gouy Gui lay xaar, di la bëgg, di la ziar bu baax. Tony bu sëñ Fallou, borom TikTok yi, instant yi moom rek la ñuy xaar, nee na bés bi bu taxawee moom ay billets yu bëri lay jënd, wóor na Yàlla. Waaw, kooku moom ñu ngi leen di bëggee bu baax. Di nuyu staffu Bébé Gouy Gui yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Babacar, Malick, Birane, Philippe, Père, Kofi, maa ngi koy bëggee bu baax, ak Maurice, bàyyiwuma kenn daal. Famille Silva bi, sama waa Gale, di bëggee ay Delphine, Mina, Giovanni, ñoom dañuy sonn si man. Suma nijaay, suma papa, maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax. Kooku li nekk si man moo ko def tey, muy Claude Silva, lépp nu ma munti mel moo ko def si man. Waaw, kooku awma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Arlendo, Tino, Jean Paul, maa ngi bëgg daal ñëpp. Waa marché Ndiarème, su ma limee damay juum. Waa tableau Sëñ Saliou, marché Ndiarème bi yëpp yëpp yëpp, waa Gunaas, waa Comico bi, maa ngi bëgg daal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa marché Xelkom bu baax a baax a baax, ñoom su may nit lañ, su may doomu ndey lañ. Di encouragé waat Mbaye Tine bu baax a baax a baax, moom ak Eumeu Sène. Man moom garaaw su ma defee coori jëpp, man jaaykatu sàngara laa. Affaire bi lamb ji bu na lay.
Waa ani njaago yi?
Ah, njaago ñu ngi.
Njaago yi ak mbaam yi.
Billaahi ñu ngi fi. Sànq maa ngi entraîné, xetu mbaam moo ma doon xeeñ, wër na Yàlla, billaahi.
Xanaa dañ ko rey fii.
Waaw, loolu ma jaaxal kay, mais salle bi nga xamante ne koo tourné gis ne ay ñëpp ay julli lañ, ma jékki-jékki, est-ce que xet bi génnewul si ginnaaw fi?
Ngay ca ginnaaw la génne.
Wóor naa ba pare, temps yi yàpp mbaam yi daa cher, barki.
Yàpp mbaam bi daa cher temps yi.
Sama combat ak Tony ba léegi benn yoon laay lekk yàpp mbaam. Est-ce que loolu moo tax Tony daan ma ndax xoolal.
Yàpp mbaam bi kilo yi ñaata la?
Waaye instant kilo bi 4500. Ah, kilo yàpp mbaam, wóor naa yàpp mbaam daa cher temps yi, barki Yàlla. Di bëgge waa diaspora bi yëpp, diaspora bi maa ngi bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy bëggee Bébé Gouy Gui, maa lay bëggee. Waaw, di woo, maa ngi woo coach Baxa Yoxo, Bébé Gouy Gui lay bëggee, di la woo pour nga jàpp si làmb ji. Waaw, man mii wax yow sax instant damaa bëgg a def MMA te si yow laa bëgg a jaar. Waaw, bëgg naa ko. Di nuyu samay mbokk chrétien yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu suma idole Sakho Dior Pambay, maa ngi koy bëggee. Di nuyu coach Mawo, 50 Cent, Amady, Malal, écurie Mor Fadam bi daal, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la bëggee, di la ziar bu baax.
Man la coach Ibou, Fitness Pro. Waay, sama waay la, booy bu cool la, booy bu yaru la, en plus liggéeykat la. Bokkul ak booy yi nga xam ne tant que amuñu avance, tant que dégguñu ni mbër mi nangam ak nangam nangam ak nangam, ñu ngi doog entraîné. Li ma koy wax chaque jour rek, chaque jour, chaque jour, nee naa li may wax moom laay wax mbër yëpp. Sport, surtout sport de combat, chaque jour war na fekk yow nga pare, muy nga am combat, muy nga ñàkk am combat. Mais fii la plupart ñi ngay gis combat moo leen booleeg entraînement. Moo tax à chaque fois bu ñëwee dañuy commencer waat à zéro. Mais moom bokk na ci booy yi nga xam ne moom muy combat muy ñàkk combat, chaque jour muy entraîné. Bu nekkul salle muy géej, bu nekkul géej mu ngi école ba. Te loolu maanaam mooy li may wax rek, kanam rek la la jëmale quoi. Parce que nekkul loo xam ne tey jii nii ay wax moo koy def wala ay conviction moo koy def d'abord ak sacrifice. Parce que des fois day metti, récupération bi, alimentation bi, ñëw fay salle, bëri na ay inconvénients quoi. Mais maanaam sacrifice la laaj, li mu laaj bëri na quoi. Mais moom franchement parler guerrier la. Maa ngi koy ñaanal balaa saison bi tëj mu am ci bis, Yàlla jàppale ko si, Yàlla may ko ndam quoi. Booy bu cool la, booy bu yaru la. Maa ngi koy ñaanal jàmm, maa ngi koy ñaanal wér.
Kooku moo nekkoon Bébé Gouy Gui, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, nekk xale bu yaru, boo ko fekkee ci ay moromam rek na nga ko ràññee. Na ko gaa yi jël mu bëre, ndax làmb mi ngi ci kanamam. Wax dëgg Yàlla xale la te bari na ay champion yoo xam ne war naa mën a bëre ak ñoom ci làmb. Saison bi di ñëwaat incha Allah dañ koy ñaanal rek mu am combat, te loolu dinañ ci taxaw bu baax a baax ngir mu am combat. Wax dëgg Yàlla mbokk yi, dañuy sant bu baax sunu caméraman bi Jo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaa ngeen jëf.